Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Ngor, ñëw seet champion Siteu bu Ngor, di ko félicité waat bu baax a baax si ndam lu rëy lu mu jóge en route vers le 19 mai ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor ak Diop 2. Mu nekk combat boo xamante ni Ndiaye production moom moo tëgg lool, di Fallou Ndiaye. Gannaaw nag ba ñu jëlee ki nga xamante ni moom mooy Diop 2, ñu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi. Combat la boo xamante ni combat la ci biir combat yi, mu nekk ñaari xale yoo xamante ni macha Allah seen dayo moom moo tax moo egg si fii, moo tax coow li bare ak lépp. Mais daal kon li ñuy wax rek, làmb ak coow ñoo ànd, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Siteu, maa ngi lay nuyu.
Ah, ñu lay fay yaay booy Fatma. Di wax na gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Fall coroor lak Serigne Matar Mbacke. Di nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, ñëpp maa leen di nuyu, di leen fay, di leen jox seen wàcc waa, di leen massaw, di leen wax ne massa coono, di jégalu ñëpp. Waaw, képp ku si am ay coono si làmb ji ak ku si amul coono, ku si gaañoo, ku si gaañuwul, ku si des, ku fi des xaalis, ku si def xaalisam, ak ku si def ay ñaanam yëpp, maa lay sant di la gërëm, di la wax ne la nga bëggoon lépp yegsi na. Ñu ngi jégalu tamit famille yi ñu xamante ne dañoo blessé ñëpp, di leen di jégalu bu baax. Yow di nuyu Ngor, du ko tàmbalee si chef de village ba si monsieur le maire, maa leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen sant yaa incha Allah.
Nuyoo bi am na solo, mais fi muy commencé mooy Siteu ak coow. Macha Allah, di ñaan Yàlla nag coow li gën a yokk, ndax làmb ak coow ñoo ànd. Mais ñu gis ni Siteu coow li da koo topp, macha Allah. Da nga bëre ki nga xamante ne moom mooy Naar Sokaas, coow li bari, Siteu yokku maas, bëreeg Naar Sokaas, ñu gis ñu am Naar Sokaas yokku maas, ñu ngi ci biir combat bi, ci biir bëre nga daanee Naar Sokaas, nan nga ko liggéeyee, noo ko travaillé?
Waaw, liggéey bi mooy li ma war rek, ànd ak samay mbokk liggéey, ñu teg ma si ay loxo, ma nekk si di liggéey, am su lu ma jige woon nag. Aliou Seye Junior daan ma ko nu ñuy daanee mbër, loolu def ma mbër nag, ma amee sama supporter bor, te ba léegi bor bi daa des.
La ba léegi bor bi daa des.
Waaw, bor bi ba léegi daa des keñ bilaay. Ma am Non, daa des, fay naa genn wàlla, mu des genn wàlla.
Fayagoo bor bi?
Ma amal ko samay supporter, xam nga ma nekk si di liggéey. Mooy ñi nga ma fekkal ni ñuy waxtaan rek, ñooy samay morom, ñoo juddandoo si koñ bi, ñoo màggandoo si koñ bi, ñoo defandoo lépp. Waaw, moo tax mënuñu tàggalikoo si dara, ñoo defandoo lépp. Waaw, ñu fekk ñu ñuy waxtaan. Te bi may waaj combat, ñoom pour ñu teg ma bët wala ñu jot ma téléphone sax problème la, parce que dafa am lu ma leen amee, dafa am luñ bëgg. Lamb ñaari victoire moo si ne, mooy nga sumbeeku ñu ne liggéey nga, nga bëre daan, ñu ne liggéey, ñu ne daan na. Ñaari victoire yooyu ñoo am si làmb. Ma waaj kon mbër ni muy waajee nag, waaw.
Nga bëreeg Naar Sokaas daan ko, coow li bari, Siteu bu Ngor ñu tegal ko ay avance la, ay avance, promoteur yi di ko xëccoo, ñu gis ci coow jur ci combat Siteu bu Ngor Diop 2 Zos. Mais loolu noonu, coow loolu, Siteu bu ndaw, Siteu bu Ngor moo ko tey wa doonoon yokk coow li?
Waaw, lamb ak coow ñoo ànd, xam nga lamb mënul dem sans coow, mais coow li daal yaa nay jur jàmm saa su ne, te coow li yaa nay nekk ak mbette ak bànneex bu baax. Waaw, lamb ji mook looloo ànd quoi. Dëgg la, wax ji bare na si, mais wax ji fu mu yeggee mu maa ko fa yóbbu, wax ji fu mu yeggee maa ko fa indi. Yaa ak Siteu moo mel noonu, sant Yàlla quoi, sant Yàlla la bu baax, te cool yi des na yeneen coow tàmbaleegul sax.
Yeneen coow Ci coow loolu noonu nag, mu nekk combat boo xamante ni ñaari phénomène, sa combat ak Diop 2, Ñu ne Siteu bu Ngor mi ngi soog a am combat. Jëlee nañ Diop 2, mais xam nga Diop 2 borom soow mi, borom 10 combats 10 victoire.
Diop 2 xam naa ko, mbër la, champion la, ah jàmbaar la, daa day bëre di daan. Siteu tamit day bëre di daan, mais adversaire yi moo bokkul nag. Yow mi yaa ngi toog si yàgg nga si làmb, yaakaar naa ne si làmb laa la fekk. Mosuma jël adversaire bañ na Siteu moo ëpp doole wala Siteu mooy favori, n'est-ce pas? Saa yu ma ñëwee damay def surprise daan. Moom nag saa yu jëlee adversaire da naan moom mooy favori. Waaw kon.
Nga ni kon moom mooy favori.
Mooy favori, na jël lépp.
Yow yaa ko jox favori bi wala?
Waaw, maa ko jox.
Moom nee na bu ko kenn jox favori.
Waaw, kon de waa làmb ñoo ko jox. Man joxaat naa ko, moom mooy favori. Man mosuma nekk si làmb favori.
D'accord.
Mosuma ko doon. Te saa yu ma ñëwee yëfi jàmbaar laay def, yëfi jom.
Mais su combat Diop 2 du risque par rapport ak Siteu bu Ngor? Diop 2 ñu gis ne amagul defet, te mbër mu amagul defet, macha Allah, est-ce que neex naa daal?
Non, du risque. Defet Yàllaa ko yor. Mais man su ma neexoon may bëree ñu xamante ne ñëpp na maa leen man, kon sama defet pour nit gis ko du yomb. Comprendre nga? Te man combat yi ma jël lépp ay risque laay def. Bi may jël Bébé Bismi risque la, bi may jël Franc Mbeur risque la, bi may jël Caatu Robas risque la, bi may jël Naaru Sagaas bi ma bëree barki démb sax risque la. Comprendre nga? Bi may bëree Caatu moom bay tamit sama premier combat ñëpp gis nañ risque la. Bi may jël tamit Aliou Seye ñëpp xam nañ ne risque la. Comprendre nga? Mais moom yi mu jël yëpp dañ naan moom moo leen man.
Moom adversaire yi mu daan bëri yëpp dañ naan moo leen.
Waaw, ñëpp à Sénégal loolu la ñuy wax, moom mooy favori. Te man mosuma nekk favori. Saa yu ma ñëwee wane sama bopp def yëfu jàmbaar. Voilà.
Mais Siteu démb nag dama koo seet si, seetaan nga ko sax, ma ne ko yow nekkatoo borom soow, borom soow yi. Mu ne soow yi duñ benn. Mu ne moom buñ ne soow dëgg tax man soow ci lébu laa ko gën a xamee.
Waaw, moom mooy borom soow bi, moom loolu yëfu boppam la.
Mais yow da ngay indi soow.
Man damay indi soo, mais soo yi bokkuñu. Moom xëy na soowam aar la ko def, mais ñun suñu soo defuñu ko aar.
Moom nee na parce que moo gën a saf, moo gën a foor, moo gën a dang.
Ñun xajoo ñu saf, xajoo ñu gën a dang. Yee ñun li ñun suñ cosaan la ñuy def. Ñun li xamante ne dafa ànd ak suñu aar ak suñu cosaan, ñun moom la ñuy def, mais defuñu ko ngir aar. Loolu weesu nañ ko. Parce que dañoo ñëw pour làmb. Kafuñu si réew ñu si, kon dépassé nañ fu ñuy defee loo xamante ne aar la. Weesu nañ loolu. Ñun dañuy làmb. Te ku xam lébu xam ne waaw, jeudi bu jot soo yëfam la. Comprendre nga? Soo yëfam la. Waaw, loolu suñu biir la, ñun suñu secret la. Suñu secret la, waaw, mais sottee ko ñu soo ndir noonu rek. Sooy ñun suñu maam xam nañ, waaw, mooy loolu ay mbir.
Ay mbir.
Waaw.
Dama ne ko yaa ngi bëre xale bu am coow, xale bu mën a bëre. Mu ne ma kooku man dafa bëggoon a daw combat bi, loolu moom moo tax instant bi dafa dem ba sës jël ma, mais xam ne li ko ciy xaar, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq lépp, amul chance ci combat bi. Ñu gis si moom daf la xaw a daf la ñeme ba tellement que di comprendre.
Non, moom bu ne man maa jël combat bi daa juum. Combat bi jëluma ko.
Jëloo ko.
Bar sëñ Fallou, bu dee loolu moo am kay, yaa na am ndam sama ko.
Yow yaa ko choisir.
Non, jëluma ko, xëy na dañ kaa deelu amul rek ne ko Siteu jël làmb ji, moo la bëgg, moo la soxla. Non, man sama interview bi la ma waxoon leer na. Mën na leen boo jóg bu ma ko yaakamti, buñ si yeggee mu xam ne yegg nañ si. Loolu moom maa ko waxoon.
Léegi yegg nga si.
Waaw, loolu la àdduna wax, yegg nañ si. Te nee naa ko buñ si yeggee mu xam ne man maa bu doole, maa gën a féetee xale.
Kon lan le fait que mu ne moom moo la dàq bëre, yow loolu doo ko nangu?
Dàq bëre Siteu.
Waaw.
Dàq bëre Siteu yombul la si moroomam. Si moroomam dàq ko bëre moom. Ku ko dàq bëre moom nañ la tam dëmm moom. Mais jàppeetuñu la mbër dàq bëre Siteu. Non.
Kon da nga jàpp ne moom adversaire yi mu daan bëre ak yow dafa am différence.
Bu baax a baax.
Luy différence bi?
Bu baax.
Lan mooy différence?
Maa leen gën a nekk jàmbaar si biir géew. Waaw, maa leen ëpp sañ-sañ si biir géew. Maa leen ëpp fulla si li may def si biir géew. Waaw, man ama si kaf, ama si ree boo ma si biir géew. Fa la jàmbaar di rawantee si biir géew. Buñ si yeggee, man lu ma ko wax si géew bi loolu lay def. Dama koy agressé par force.
Moom nee na boo aniéré une minute combat bi du ko mat.
Waaw, man bëgguma ñu yegg foofu. Waaw, bar sëñ Fallou nee na su ma joxee du ma ko wecci. Ma koy wecci ba moom ma koy wecci ba moom moo may mujjee amel ay bor. Waaw, dama koy wecci ba moom moo may mujjee amel ay bor.
Mais lan moo tax nga laaj ko message ne ko combat bi combat dagg sa yaram la, combat waga la, combat mafia la, expliqué ba mu ne moom boo gisee mafia yëmbal la fekk baax.
Nee na dagg sa yaram, nee na yéen ngeen sélectionné.
Yëmbal dama fa am ay nit, am fa ay supporters, moom ñu mu dëkk, moom ñu mu dëkkal. Comprendre nga? Moom ñu mu dëkkal dama fa am ay fans, dañ ma bëgg, saa yi may bëre dañuy daw ñëw.
Waa yëmbal.
Ba avant làmb yi di taxaw sax, chaque instant ñu may woo. Mais pour loolu noonu rek, loolu du Thiès. Waaw, ma ne pour loolu noonu rek du Thiès, maanaam moom ña mu daan dajal ak man mi mu dajal du benn. Bu dee ñu salte wala ñuy fii la ëppee. Bu dee ñu ay jàmbaar rek fii la ëppee, bu dee waga lay jaay tamit fii la noppee.
Kon li nga waxoon ngay waxaat ba tey.
Juguma si, tey laa si gën a wax. Yee moom dafa communiqué, xam nga dafa am nu mu communiqué, mu yee jàmbaar yi. Ñi xamante ne lambu Siteu daaw ñu tal sax ay dugg si biir stade. Waaw.
Kon communication bi mu def dafa am ñu mu dugal ci combat.
Moo àdduna si àdduna ñoo si jël seen matuwaay, Ndakaaru yëpp si jël seen matuwaay.
Ah, mais ñu gis ko nag fii la mujjee de. Yoof te Yoof ku ne Yoof na Ngor benn la. Dafa daan sa frère Caatu Ngéwél, mu ne day làbbaliwaat ndax nee na yëmbal doo fa am dara, ndax am na loo fa am na jëlee woon nga fa defet, nee na yëmbal moom doo fa am dara ndax fii moom day continuer rek làbbali.
Waaw, Caat suñu grand la, suñu waay la, di ko ñaanal jàmm rek ak salaam. Ñun yéene ñu ko dara lu ñaaw, lu rafet la lañ ko yéene. Bu dee dañ ko yéene lu ñaaw, yàlla na këpp suñu kaw. Caat mbër la, champion la. Waaw, suivre nañ ko ay mbapat fu ne mu koy toj. Waaw, kon Caatu Ngéwal champion la quoi. Mais du dara, làmb la woon, moom mu daan Caatu Ngéwal. Xam nga àdduna mbër di nga ñëw sax daan ko xamante ne moo la man. Làmb la woon. Waaw, mais na bàyyi, na xam na ne bii la fii gëj a duggee. Bii nii lay gëj a duggee fii.
Kon jàpp nga ni Siteu mën nañoo xaar Siteu boo xamante ni dina mën a freiner borom soow mi ci lan, ci xeex wala ci bëri?
Combat bi man dama ko jëloon def ko sama combat, gars yi ko nangu si man. Na bii du sa làmb, ñoom seen làmb la. Bar Serigne Bamba. Bii nii ñoom dana seen làmb la, jàmbaar yi si biir jàmbaar yi. Waaw, nee na ñoom lii seen làmb la. Ba ñu ngi si dara. War na Seydina Mouhamed. Premièrement Fallou Ndiaye moo tëgg làmb ji. Waaw, signature bi. Na bàyyi àdduna yëpp ñëwandoo.
Looy wax ni?
Waaw, fa la làmb ji.
Nee na Nee na boo ko nattee ci mbooloo yow da ngay xaar.
làmb ji fa lay tàmbalee.
Ndax nee na moom li muy génne ci mbooloo da koy gën a yokk. Nee na yow boo indee sa mbooloo, nee na mu indi mbooloo, yow da ngay xaar. Ndax nee na combat bi dañ ko waroon yóbbu amitié bu mag ba, mais nee na da lay xaw a yërëm tuuti ci mobilisation. Dégg nga mu koy.
Xay bërek Siteu.
Moo ma jaaxal.
Bërek Siteu di wax loolu moom yaakaar naa da nga kaa umpale rek.
Ah, moo ma jaaxal.
Xam nga ñooñu am nañ chance boo xamante ne ñoom seen diggante ak stade mën nañ ko dox. Si ay minutes. Mais ñun amuñu loolu. Ñun stade bi dañoo sore, mais terew na saa yu ñëwee. Waaw, ñi ngi ne mbooloo bi yokku na kaar macha Allah.
Kon jàpp nga trophée supporter yi fi Ngor lay ñëw.
Nee naa la ñoom daan bëre la ak man du benn. Yow wala wax ma la loolu. Bu ko Fallou Ndiaye bu ko neexee mu def ko grand combat bi kese. Amul spécial, amul yeneen combat. Barki Seydina Muhammad. Loolu bu ko neexee moom mu def loolu. Mu def man ak Boy Diop kese ñu spectacle, suñ paree ñu soog a dugg si digg géew bi. Loolu amuma si problème. Non, non, xalaatuma ko kay.
Mais le fait que tey moom mu ne day indaale benn ngemba ñi la encadré yëpp, tey bu ñu ñëwee ne Reug Reug na ñëw, Ada Fass na ñëw, ñooñu la soxla te ñooñu lay bëreel. Nee na yow moom jaar jàll nga. Nee na ñaar ñooñu la soxla.
Loolu du moom ak ñoom. Ñooñu man ak ñoom seexuñu comme détail yooyu noonu. Ñooñu entraînement lañ seexu, loolu la ñuy dund. Comprendre nga? Man ak moom la. Ñooñu duñu ay moromam. Duñu ay moroomu magam sax. Non, non, ñooñu duñu ay moromam.
Reug Reug, Ada Fass.
Ñooñu duñu ay moromam.
Nee na su paree su ñoom la jëm.
Wala déggoo ma? Ñooñu duñu, waaw, ñooñu duñu ay moroomam. Ba Diop, man ak yow la. Li ma la waxoon rek moo fi am. Nee naa lamb ji lamb bandi la, lamb waga la. Am na lépp, am na tooro, am na ñooro, am na firi te amul delloo. Waaw.
Ñoom son bi ñu la génneel yëgoo.
Loolu wax la si biir wax nag. Bu dee sës nga ay nante nag dinañ la wax la mooy loolu.
Nga ne am na ñooro.
Ma ne am na tooro, am na ñooro.
Am na tooro, am na ñooro.
Waaw, loolu wax la si biir wax. Waaw, kon de moom li muy axawaa dafa ariba. Soo demee noo ko Siteu nee na, soo demee noo ko Siteu nee na Boy Diop opinion.
Opinion.
Waaw. Wax la si biir wax, na ko laaj ñooñu nag. Soo demee na ko Siteu nee na li ngay axawaa dafa ariba. Opinion.
Li nga ariba.
Waaw, dafa ariba. Waaw, boo bu demee na ko laaj nan tey nekk si booram. Ana kafu ma si réew ma si xale bu ndaw ngay dajel moo.
Kon bii mooy bu kii bi. Bu dëgër.
Moo yow Boy Diop am na làmb de. Boy bii du ñi nga doon dajal de. Naka sa xandang yooyu, bii du yooyu de. Bii da ngay ñëw joxe la nga am nànk ma def la li ma lay def nag. Waaw, nga yóbbaale la ngay yóbbaale nag. Lu leer laa la wax.
Ah, ma ne ko yow de yaay borom Dubaay, da ngay dem di ko mu ne man dewuma Dubaay, te li ma bëgg te li ma gën a jaaxal mooy mu ne day dem Dubaay ñëw Te fu ma ne ko jàllal foofu lay jàllal, te man gisuma, daawuma gis mbër di la diriger.
Boy Diop, ñi koy pompe sax laa la wax de, ñi koy pompe di ko yokk fit sax mënuñu ma jaarloo nii ma jaar la. Xëy na làmb la rek. Waaw, ni li ma la wax ni bu demee na toog ak nan tey si booram ñu wax ko loolu mooy lan. Ñun fi leen dëkk Ngor, fi la, waaw, fi la jàmbaar yi dëkkee, fi la nante yi dëkkee. Boo bëggee lu neex wala lu baax fi ngay féexloo, te buñ dalee sa kaw état bi ngay woon ndimbal. Waxatuma la ak ni ngay woo de, état ngay woon ndimbal. Ñun fi leen dëkk Ngor. Waaw, kafuñu si, réew ñu si. Waaw, ñun alab lébu.
Luñ mën a xaar le 19?
Le 19 nañ xaar léppay làmb, léppay làmb nañ ko xaar. Bar sëñ Bamba, léppay làmb nañ ko xaar. Waaw, di wax samay fans yëpp nañ waaj. Waaw, ñëpp nañ waaj. Xëy na làmb ji bare woon na ay détails yu bare torop sax. Waaw, dem naa, waaw, samay nit yëpp xam nga nee nañ moo kon de moo fi sës, moo fi sës. Waaw, ñu ngi koy yëgal ñëpp.
Kon du yàgg Boy Diop moo ko.
Ñu ngi koy yëgal ñëpp, ñu waajandoo ko, xam nga, parendoo ko. Comprendre nga? Yàlla ñu waaj kon ne laan waajee rek, Yàlla defal ñu suñu ndam. Bu jeexee ñu soog a waxtaanee li xamante ne war nañ ko waxtaanee. Comprendre nga? Parce que làmb ji bare woon na ay détails trop, parce que suñu bët tegoon nañ ko faneen fu ko romboon. Barki sëñ Bamba.
Kon ngaa jàpp ne nekkul woon yéen ñaar.
Danaa la si làmb Boy Diop 10 combats 10 victoire yomb na. Su ma ñëwee jël samay mbocc, xam nga, di leen jàpp, di leen daan, di yokk samay victoire, loolu yomb na.
Kon Boy Diop mbocc la.
Moo waaye bàyyi ma waay.
Mi ngay def mbocc.
Boy Moo doo ma Yow waaye doo ma bàyyi yow.
Soow mi. Njool mu diis mi.
Njool njool man. Bàyyi ma waaye.
Yow bëri nga daan bëre ak Boy Diop.
Barki Seydina Mohamed, si ñi ma xam. Xam ne làmb ji ni moo gën a yomb samay làmb pour ma bëreek moom.
Diop de.
Barki Seydina Muhammad, gisuma dara dara loo xamante ne war naa ko mën a calculer si moom. Wallahi azim nag. Billahi wallahi taalaahi.
Kon dina xaar lu xotteeku daal.
Moo Boy Diop, Boy Diop man dama bàyyi ak Boy Diop. Boy Diop, nee naa la yow teel a nen nen, yéex a nen nen. Da ngay teel a nen rek noppal sa, waaw, say taat. Waaw, mooy loolu. Bar sëñ Bamba.
Teel a nen nen.
Teel a nen nen, yéex a nen nen. Comme dafa war a teel a nen noppal boppam.
Moom mën nga koo nen loo tamit.
Moo ko moo koy nen loo ba koy wax loo toogal nga boof ko. Da koy boof si boppam.
Confiance bi nga am te gis nañ combat bi, ñëpp dañ ne combat la ci biir combat, mais dafa mel ni yow, dafa mel ni Boy Diop doo ko kii quoi, doo ko xalaat.
Barki Seydina Muhammad, duma ko xalaat. Billaay wallaay taalaahi.
Ak ni nga amee combat.
Amul làmb laa la wax. Xam nga ñoo am làmb, ay supporteram ñoo am làmb. Maa ngi dégg ñu dagg seen yaram rek. Waaw, ñun ku ñu xam, ñun duñ tooñ kenn. Comprendre nga? Duñ tooñ kenn. Mais ku ñu woo si xeex. Waaw, da ngay xeex, da ngay xeex.
Moom nee na mën naa xeex ak yow, mais yow da ngay yooru, doo gis ku.
Man waaw, man laajteel rek samay combat.
Moom tamit moom dina moom xeexkat la moom.
Moom Boy Diop man, Boy Diop du xeexkat, day onge.
Day la?
Du xeexkat, day onge.
Day onge.
Waaw, day onge, day onge.
Aja di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi mooy sant rek ak ngërëm, xam nga. Di sant àdduna yëpp, samay supporter fu ñu mënta nekk, di leen wax ne lamb ji seen lamb la. Waaw, nañ teel a waaj si lépp, pare si lépp. Est-ce que comprendre nga? Lamb ji nii nañ teel a waaj si lépp, pare si lépp. Man nee ma la Boy Diop laa soxla de. Man bakkanam laa gën a soxlaa ko jëmm ji.
Bakkanu Diop de.
Barki Seydina Muhammad.
Yow bakkan bi la koy doy.
Moo da buñ dajee ma agressé ko si bakkanam par force.
Koy boo leen gisante yéen ñaar rek, boo ne ko toogal fii lay toog.
Waaye bu ma ko laxasoo.
Leneen gis la laxasoo.
Moo barki sëñ Bamba, leneen la ñuy wax. Ah, mu ngi daga yaramam rek. Du wax samay supporters yëpp nañu waaj. Waaw, di leen wax ne bis bi jigéen na lool, mais xam nga rek lu mënul ñàkk foog mu am. Ñun làmb la ñu am. Comprendre nga? Si làmb la ñuy dundee, si làmb la ñaan Yàlla teddee, si làmb la ñuy jàppalee suñuy nit. Waaw, bu dul làmb ñun xam nga ñun duñ mën a faj suñuy soxla. Si làmb la ñuy dañuy fajee suñuy soxla. Làmb lañ am, dëgg la date bi jigéen na trop, mais ñu ngi wax àdduna yëpp nañ ko waajandoo, àdduna yëpp nañ ko parandoo. Fépp fu supporter yu Siteu nekk na dalal xelam, xam ne làmb ji bu soobee Yàlla sama làmb la. Képp ku may ñaanal tamit, képp ku may ñaanal, man lay wax ne nga yokk ñaan yi, di la wax ne làmb ji sa làmb la, ñëpp àdduna yëpp comprendre nga. Waaw, di wax parrain bi xam nga tamit mooy loolu. Waaw, mu jàpp si bu baax. Waaw, Modou Gueye ñun lay wax ne waaw, directeur impôt et domaine. Waaw, ñun lay wax ne waaw, billet stade bi yëpp néew ma la dinaa nga billet stade bi laa la wax, lépp lépp nga jëndal ñu ko. Place stade bi yëpp, billet yëpp nga jëndal ñu ko. Waaw, ñu feesal stade bi ba mu fees del.
Waaw, nga ñëw nga def sa discours, ñu dégg àdduna, jeunesse bi yëpp di la dégg. Ñun loolu lañ bëgg si yow te loolu la ñuy xaar si yow. Xaaruñu si yow leneen lu dul loolu. Nga jëndal ñu stade bi yëpp, jeunesse bi yëpp toog di la déglu, nga def sa discours. Ñun loolu lañ bëgg si yow. Kon ñun lay woowaat si làmb ji, nga jàpp si bu baax. Waaw, di woo tamit Daaxa, maa ngi koy woo si làmb ji, di ko jégaluwaat, di ko woowaat si làmb ji. Xam nga, di ko wax ne combat bi combat am la, lu mu si def ak lu mu si deful, làmb ji nii làmbaam la. Àdduna yëpp ñu ngi coo làmb ji, Siteu bu Ngor Boy Diop, Siteu bu Ngor Boy Diop, te defaguñu dara. Waaw, foo tourné si réseaux sociaux yi làmb ji ngay gis.
Am na ay combat yu mag yu am.
Waaw, am na làmb yu mbaa dëgg la, loolu sant Yàlla la. Ñu nekk ay xale yu ndaw te bu bës baa dinañ def stade bi nu xamante ne ngelawaane war na Seydina Muhammad, ngelawaane mbër du ko def si arène nationale bi mu ubbee ba léegi.
Nga ne stade bi dina fees dell, mel ni kon Balla Gaye ak Modou Lo buy bëre.
Li ma la wax sànq rek, bu ko neexee petit combat bu mu am.
Mais trophée bi kon jàpp naa kon Ngor lay ñëw de.
Moo loolu yow, ñun kenn du xëccoo ñun suñu dara, ñun Ngor kenn du xëccoo ñun si lépp nag, kenn du xëccoo ñun si dara, ñun ñoo man ñëpp. Waaw, mais Yàlla moo ëpp doole ñëpp tamit. Waaw, rawatina Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo, Ndakaaru, fépp. Xam nga Grand Dakar, comprendre nga, benn tali, ñaari tali, Médina, maa ngi woo ñëpp. Fass tamit maa ngi woo ñëpp. Xam nga Derkale maa ngi woo ñëpp, benn tali, ñaari tali bi ñëpp. Xam nga Grand Yoff tamit maa ngi woo ñëpp, Grand Yoff ko ñu rawatina ko ñu njaago tamit maa ngi woo ñëpp. Di woo Grand Médine, Cambérène, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Thiaroye, Diamaguène, fépp maa leen di woo, Kër Massar, Jaxaay, comprendre nga, benn baraak yëmbal maa ngi woo ñëpp. Waaw, benn baraak yi waaye doo ma baax yow.
Bàyyi sa ruube yi nag.
Bari Sëñ Bamba.
Moom benn baraak la dëkk.
Diop day xaar si loolu.
Déedéet, déedéet.
Moo Siteu, Siteu, Siteu àdduna la.
Moom yëmbal ak benn.
Àdduna moo ko bëgg, àdduna koy ndamoo di ko tiitaroo. Bar Seydina Mohamed. Waaw, maa ngi woo benn baraak, di woo yëmbal, di woo àllu Baay ñaax, rawatina mbëbës, ñëpp maa di woo. Képp kuy bëgg Siteu maa lay woo si làmb ji nii. Waaw, li ma wax rek, làmb ji mooy loolu, làmb ji mën a may xaalis moo nekk nii. Maa ngi woo ñëpp, di woo nante yi, maa ngi woo nante yëpp, xam nga, di woo rësi, di woo pabla yu mag yi ak pabla yu ndaw yëpp, maa di woo si làmb ji, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di sant samay supporters ñëpp tamit, di sant samay morom yi may àndal. Xam nga bare woon nay coow, waxtaan nañ si, xam nga man ak samay morom yi may àndal, ñoom ñooy Siteu. Kàddu bu ñuy xaar si Siteu ñoom lañu, man ñoom laay déglu. Bañ ma joxee ndigal si laa am sañ-sañ toog fii di wax. Suñ ma jox woon ndigal du ma am sañ-sañ toog fii di wax. Maa ngi sant samay morom yi may àndal bu baax a baax ak samay jigéen yi xamante ne ñu ngi sonn si man bu baax. Waaw, di jéggalu tamit Ngor si biir bi ak dérangement bi yëpp, sonn nañ leen de, mais ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax parce que dafa am fu ñu bëgg a yóbbu Ngor rek.
Mais combat bi ñëwagul nag, booy yi nag, booy nag, yéen lan mooy seen problème? Combat bi ñëwagul si.
Booy tàmbalee ko ñu. Non, tàmbalee ko ñu de.
Damaa dem yëmbal jël, damaa dem koñu Boy Diop jël booy yi. Yéen loo leen di wax? Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu. Booy yi ñu ngi daw de. Ay Boy Diop, Boy Diop, booy yi dañoo jël. Maa ngi leen di nuyu.
Maa lay fay soxna si Diop. Boy Diop jël na combat boo xamante ne. Combat boo xamante ne ah. Boy Diop, yow da ngay sarme sa job. Yow doo bandi, doo waga baari baari yaa ngi war a sa baari bisu combat bi soow bi da ngay mballa. Yow da ngay mballa si soow bi ba bii baa soow bu zone ngay indi, ñu ñooy indi bu weex tàll lébu bi. Ngor nañu dëkk. Yaa ma gën a xam.
Waa yëmbal am na luñ créé.
Lan lañuy créé ñun xanaa lan lañuy.
Ci ay kii, ci ay li lan ngeen ñuy soqe?
Non, ambiance ñun Siteu nañu bëgg kase, jeex na kase puis amul dara.
Nan la ne?
Wax leen booy. Ah, Siteu kase bari Serigne Bamba Diop doo dara billaay wallaay tallaay ñu ne ah. Mafia Siteu bi kase de, barki Serigne Bamba, ñun Siteu rek la ñuy topp ambiance ah.
Nan la yéen loo leen wax yéen? Yéen ban ambiance?
Boy Diop, Boy Diop day xaar ba àdduna nee. Boy Diop day xaar ba àdduna nee, billaay. Nee na mooy borom soow bi. Bis ba Siteu mooy doom borom soow bi. Day xaar barki alxuraanu karim.
Billaay walaay.
Boy Diop day nen fos, da ngay nen par force.
Ban ambiance ngeen ñuy may?
Ah.
Asukoy bu ñëwee rek moom day xaar.
Ban ambiance ngeen ñuy may?
Ambiance comme Ñun Siteu la ñu bëgg, cak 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 cak, ñun Siteu la ñu bëgg.
Ah waa kii.
Bur nga di door bëgg naa tojal ma mbari daw ma génneel ma goon pam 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 dëkk naa Ngor géej ba pare waa yëmbal.
Moom na wax ne.
Siteu moom day soob rek, Siteu seul, barki Serigne Bamba.
Siteu kese ar wal.
Siteu seul, Siteu seul.
Boy Diop doon lépp fa ga daa mbootu colal ñoo ko daa faxat ñoo ko daa ñoo ko daa ñool ñoo ko daa riñeen ñoo ko daa caxabal ñoo ko daa plaqué. Xeex moom ñun dañ doon xeex si tefes bi. Barka borom Tuba, Boy Diop ñun duñ saraxee sax, léegi ndoxu géej lañuy sangoo ñëw daan la.
Ñaata minute? Nee na une minute lañ di.
Dinañ la ñol ñol, di la coltol, di la calcal, billaahi.
Aja mbokk yi door na di gis nga dañ doon fo rek, combat bi daa taxaw, ñu ñëw nuyoo.
Jël sa doom, am nga doom fépp, am nga fa ay doom. Yow kii amul doom, amul dara, xool ka.
Xale la,
Man kii mu ngi namp ba tey, yaayam a ngi dund, papa a ngi dund, am na ay mbokk de. Barka borom Tuubaa dina fay.
Ino